Ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ziare waat. Tey xam ngeen ko, ngénte suñu xarit Bass Thioung, ndaanaan boobu ngeen xam ko, mu seq ak ñëpp jàmm, seen waykat, seen artiste. Jaara nag, dégg ngeen kàddu yi, macha Allah, jëkkëram gërëm na ko, tatagal na ko, tagg na ko, nee na sëy na sëy bu rafet. Loolu la Yàlla dogal ba tey ñu amaat doom. Doom ji ñu ko tuddee Makhtar Diop. Matar suba teel la ñu ko tuddee. Macha Allah, kontaan nañu ci loolu. Jaara, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm? Ni nu ko waxee, nga amaat mbégte ak bànneex, suñ borom may la doom, nga gis mbokk ak xarit yi yëpp tase. Kàddu yi ñu fi wax yëpp dégg nga ko. Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Xanaa sëy sama jëkkër rek, comme ni nga ko waxee, sëy artiste yombul. Man maa gën a war a yokk, gën ko jàppale, ndax sama jëkkër sagal na ma, teral na ma. Am naa fi ñaari doom yu góor, du ma def sëy. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Ndeysaan, ni mu ko waxee, sëy bi ngay sëy ak moom, nga muñal ko, mu nekk artiste naam, jabaru artiste yombut, mais lépp nga comprendre ko.
Mais parce que moom ma war, bu dee sama jëkkër moom may respecté, lu ma bëgg suba ba ngoon mu koy def. Ma def sëyal ko, muñal ko.
Ñu tuddee doom ji patron, xaritam.
Taar sama papa la, sama xarit la, sonn na ci man torop, ndax lu xew Matar mooy njëkk a taxaw. Doom bi dafa tur bi mérité na ko daal, waaw, mérité na ko.
Ndeysaan, tey bi nga ñëwee gis ñëpp, mbokk yi ak xarit yi, lan nga yëg?
Dama kontaan.
Ndeysaan, Bass nee na yow rek loo koy wax yow?
Sëy rek ba dee.
Ndeysaan, kontaan nañu. Waaw, li nga sañ kan la?
Ah, pape bi moom ma ñëwal.
Waaw.
Première attaque li ci des mi ngi ñëw.
Ah, kon des na yeneen.
Waaw.
Ay jagaay yi nee na des na yeneen.
Sama jëkkër moo ma dooleel tamit ah.
Ah, lépp Bass la. Kon ñu xaar yeneen yi.
Waaw.
Ay.